Man gis nga, wax dëgg Yàlla, lii moom.
Nit ñi intéressé wu, waaye démarche yi.
Waaw, man xam nga man nii, man Sonko dama koy roy ci lu mel nii.
Ah bon?
Par exemple mooy moom. Diw daa fay teg Diomaye ba tey ji waxagu ko kenn. Waaw, déet, ministre yi mu amoon en tant que allié, Cheikh Tidiane Dièye. En tant que allié Déthié Fall mi xam ne dañ def na lu ne ngir Déthié Fall lañ doon, ñoom ñëpp tey jii trahir nañ ko, dem ci la neex. Ndax gis nga mu def benn étincelle bi gën a ndaw rek jëmee ko ci ñoom, gis nga ko. Mooy loolu du priorité. Priorité mooy lii muy def nii ne ci assemblée bi, loolu lay priorité. Maanaam nit dañu wax ne la ëpp ci solo ci moom mooy nit mu nite, maanaam doon ki ñu koy woowee muy nit nga xam day priorité. Loolu laa gis ci moom te lu laay roy ci moom. Détail yii man waaw. Tey nag Yàlla def na yonte bi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xasbukallah, da ko ne yaa ayyuhan nabi xasbukallah wa man ittabaxaka minal muminin. Mooy yow yonte bi, Yàlla doy na la ak saxaaba yi nga àndal. Mooy Sonko fi ne nii buy gestu keneen di xool diw li tax mu waroon ànd ak man te àndut ak man, day mel ni moom ñi ànd ak moom gisatu leen kon. Te ñu ànd ak moom ñoo gën a bëri ci réew mi, ñoo gën a ëpp ay valeur, ñoo gën a gëm ay valeur ñi ànd ak moom. Mooy ñun gis nañ suñu bopp doy na, gis nañ ñu ko wër di ko jàppale doy na, ñu ngi ci liggéey, macha Allah, rafet na.
Sëñ bi, xibaar dab nañu, defe naa sax depuis démb la woon, Pape Malick Ndour, parquet bi lànk na.
Waaw.
Dafay mujj des kaso.
Waaw, parquet bi, waaw, parquet bi bañ na. Xam nga dañu woon maanaam yëf yi daal da ngay waaru.
Daanaka kaso bu dul moom it ñi fa des moom. Te ñu jàppoon ni am na luubal.
Waaw, man daal Képp ku Yàlla dogal nga ne ci Ak tartar donte yow lañ lay jiiñ yaa ko def, maa ngi lay ñaanal ñaari mbir.
Wàllu woowu noonu tamit.
Mooy Yàlla may xolob muñ. Defal la tawfeex joo xam ne fitna ji nga nekkee doo ko yëg, doo ko gis. Yàlla mën na ko. Parfois Yàlla nit ne ci xat-xat, mu seralal ko ba mu sedd guy ci xolam, ba du ko yëg. Nit ñi ko xool, Yàlla na ko Yàlla defal loolu. Ba ñu des tam ma di ko ñaanal aussi li ñu koy tuumaal, Yàlla bu mu doon moom, ba mu mën a génn ci jàmm ak salaam. Ñaar yëpp maa ngi ko ñaan. Waaye mbir yaa Moussa, boo ko àttee ci sa xalaat ak mbir mi ni muy demee, da ngay xam ne li cour bi waxoon mënul nekk, li chambre bi waxoon mënul nekk. Su ñu nee indi nañ ay preuve yu palpable teg yuy wane ne kii ah wërta mën a wéy des ci kaso bi, kon bàyyi nañ ko. Xamul ndax xel du ko nangu. Cour suprême bi mu dugaloon, moom ne moom ñii doy nañ ma. Sama atte ci war maa yóbbu kaso, d'accorduma ci. Ndax lii ba muy am man fekkuma fa. Ba ñu koy signé man fekkewuma ko, kon man bu ñu ma ci tëjee du yoon. Ba mu dugalee ay documents ak preuve ñoom bañ ko saytoo, dañ ne ko yow normalement ay li yéwén yow kaso rek nga war a nga mooy sa place fi ne. Ñoom loolu lañ ko wax, waxuñ kenn nañ ko yóbbu kaso. Ñoom duñu ay jàppekat de. Cour suprême duñu ay jàppekat, duñu ay tëjkat. Ñoom dañu xool dossier bi, xool ak seen preuve yi ñu am, ñu ne ah yow day normalement lii ku la ci tëj tooñ la. Bu ñu fekkoon tëj dañ lay bàyyi nga ñibbi. Temps ñu xool ni ah ay la yéwén ndaw lii day bu dee dëgg rek la Yàlla bëgg na gën si waroon na laa fekk ngay añee carrière ci prison ba. Ba ñuy yóbbiwaate kaso déggee loola, ñoom dañoo xam ne kii kon ku ñu war a tëj li, ñoom ñoo dem jëlee ko tëj ko. Loolu nag nga xam ne moom ñoom wër nañ xool ba xam ne kii lii ñu ko toppee effectivement kaso la war a toog di ko layoo ji. Ñu ne ay avocat am dañoo wut ay preuve yu palpable teg ci table ji, bàyyi nañ koy mën a tudd des kaso. Loolu amaana sax man yoo xam ne la daal du dara daal. Su parquet bi opposé woo effectivement, parquet moom saa yu opposé wu ak koo mën a doon, liberté provisoire boo ko amee, saa yu opposé woo moom ci délai un mois bi, da ngay des kaso. Kooku moom règle générale la.
Ok, benn taxaw seetlu mu mel ni ay dëgg tey ci biir hémicycle bi, moom njiitum assemblée Ousmane Sonko jëmale ko ci Jomaay, mu mel ni daal li ñu jotoon a liggéey ci ay at, sëriñ bi.
Ah, 5 ans.
Ngeen sonn ci, ngeen daj ci lu ne ba ñu ne tey bu ñu toogee jub jubal jubante leen woote. Mu mel ni loolu Jomaay da cee raxasu tey, Ousmane Sonko profité occasion di ko fàttalikuwaat kàddu yooyu noonu. Tey yow noo jàngate tey position bi Sonko taxawee tey ak loolu mu doon fàttali Jomaay?
De wax dëgg Yàlla, li ñuy wax maslaatul muminin wala muslimin wala al maslaatu lil muwatinin, maanaam loo xam ne la rafet na rek cim réew, nga bokk ci ña koy rafetal. Waaye man wax dëgg mosuma wóolu Jomaay, mosuma koo gëm.
Ba ne ko politique ak nguur jarul yenn yi.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Moom la ko Sonko wax.
Politique ak nguur jarul yenn yi. Xam man Jomaay, yow yaa Musaa, xam nga ne man mosuma koo gëm. Yow moom loolu leer na dem. Man ci sa plateau yi laa jëkk a toogee di wax li may wax ba fàttali ko. Ba tey émission boo ci du duggee.
Archive yaa ngi fi.
Archive yi. Musiba mi ma patriote doon yàq Ak dama ko xas ba tey jii, léeg-léeg nga dugg gis ko, léeg-léeg ma ni ma dugg gis ko. Waaw.
Ci bi ngay wax loolu.
Ci may wax loolu. Soo duggee, luñ ma waxul amul.
Ñu saaga Luñ la waxul amul.
Ñoom patriote yi lu ne jiiñ nañ.
Lu ne jiiñ nañ Génn na projet bi.
Génn na projet bi.
Lii muy wax ni Daa bëgg ndombal Ah, kon tey léegi looy tontu ñooñu?
daa bëgg ndombal tànk. nangam ak nangam, lu ne wax nañ ma ko. Déedéet, loolu lu ma leen tontu mooy ñoom normalement ñoom logique bi ñu nekkoon ñoom baax na. Xamul tax logique bi baax na mooy ñoom dañoo rafet njort, te amuñu rafet njort fe ne moo gën ñaaw njortu. Ñoom logique bi ñu nekkoon moo gën man bi ma nekkoon. Ñoom rafetu, ñoom lu baax lañ bëggoon ñoom. Lu baax loolu lépp luñ seen luñ jàpp ne lii lu ko nar a yàqal ñu daw kar ko. Logique boobu xanaa xamoo yaa Moussa moo gën a baax. Boobu moo gën man bi ma newoon. Man damaa seen ni lii ak yàq la, ñoom ñun ma yow fi nga bëgg dugal ak yàq ju fi. Logique boobu moo gën bi ma newoon. Waaye gis nga nguur ak pouvoir jërut yenn loolu moom damaa du lu muy dégg.
Lu wax loolu Sonko Diomaye?
Sonko daf ne moom.
Lan ngay reproché Diomaye tey?
Diomaye li ma koy reproché bari na.
Sonko.
Diomaye li ma koy reproché bokk na ci rek. Président Sonko mii mu àndal ja démb ba tey mu xëy teg ko fi ànd ak ñoo xam ne ñoo ko yóbbu woon ci kaso bi. Loolu xel mënu koo nangu, xel mënu koo jàpp. Fitna ji mu ko teg ba ku ne jàkk Sonko xam ne kii mi ngi dund fitna. Fitna dañoo jàpp ne mooy jël nit di ko kar ci ay mbedd, di toj ay vitre otoom, di ko yóbbu ci ay prison. Loolu lañ jàpp fitna, mais loolu dong du fitna. Fitna dëgg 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 mooy tardement 5 ans retard yi ñu am yaa Moussa, yoo xam ne lépp Diomaye mënu ko yóbbee. Loolu 5 ans de retard yi ñu am ci ñoo xam ne tey ji heure bu doon dana fekk ni mu ko waxee moom président Sonko ci leneen ñu lijjanti seen bopp. Xam nga ne yow dossier armement 43 milliards Diomaye teg na ci tànkam. Dossier pick-up yi daan génnee palais ak permanence APR di dab xale yi di rey, Diomaye teg na ci tànkam. Dossier yii nga xam ne demoon na ci maanaam 6 000 milliards ci Petrotim, Diomaye teg na ci tànkam. Dossier yii ñu amoon yoo xam ne lu concerné la wàllum terre bi ak lu concerné wàllum BRT bi ak lu concerné littoral bi, lu concerné maanaam et cetera et cetera, loolu lépp Diomaye defu ci wax ci. Diomaye sëñ bi lim ñu teg dafa diis ak ñun li ñu dépassé, énergie bi ñu dépassé pour loolu ñu mën koo lijjanti. Ak xoola fi mu mujj yaa Moussa. Loolu nag ku ne la du fitna ci ñun, da lay na bu waxul lu mu xam. Fitna xàqan la.
Ok, bul demagum yow mi may seetaan, parce que sëñ bi war na indi ay leeral ci seen jafe-jafe. Soxna tuuti, waajalal ma numéro yi ñu mën a jotee sëriñ Modou Astou, su ko defee képp ku am jafe-jafe wala ay soxla. Waaw, mi ngi noonu: 77 641 26 78, 77 624 90 06. Yow mi may seetaan donc am ay jafe-jafe fii ci réew mi, biti réew ak foo mën a nekk, yii numéro boo ko wootee, bul wax Serigne Modou Astou lu jëm ci politique wala ci tolluwaay réew mi, wax ko say jafe-jafe wala say soxla. Donc soxna tuuti dina ci dikkaat. Alors sëñ Modou, dañuy bëgg a jeexal li nga xamante ni moom mooy waxtaan wi ci wàllu tolluwaay réew mi. Doyaluñu sax naam, waaye nag xam nga wolof danaan lépp mun na ko waxtaanee ci benn bés. Alors Sénégal qualifié na, sëñ bi. Mel na ni jigati nga ñu ci say ñaan ak ci say xalaat. Donte nangoo ci woon sóobu. Belgique lañ am nag, waaye dañuy gis ni sëñ bi tamit, est-ce que loolu it duñ ci wax? Ñiy yëngu ci wàllu gisaane, ñaan ak yu.